Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, daanaan bu mag moo organisé Journée des espoirs la ko tuddee. Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi. Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaana. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb. Moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Kii ñu jàkkaar lool nag, ancien arbitre la, di suñu père Laïty Ndiaye Yarwago. Yaakaar naa ne c'est la première fois tey ñu gis ko mu nangoo wax ci média. Bari nag ay détails yoo xamante ne bëggu cee dugg sax ci biiru interview. Moo tax tey ñu war a waxtaan ak moom, fexe ba convaincre ko pour li nga xamante ne ay jaar-jaaram la ci làmb, ndax kuñ ko waxul mënoo ko xam. Ñu bëgg mu révéler ko fii tey ci Lutte TV, ndax it yaakaar naa ne li ngeen soxla ci làmb moo leen koy jox. Père Leyti borom Yarwaago, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Ndiaye Jaata Ndiaye.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi lay fay, di lay delloo nuyoo bi, di lay sant, lay remercier. Li may def nii nag, yaakaar naa ne c'est la première fois nanguma ko defal nit.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Mais comme danga maa doylu ne père, ah, baaxee na ñu baaxee leen ay quelques tuuti rek. Ah, jégal ma nag, olof bi moom leerul.
Waaw, olof séeréer.
Olof séeréer la quoi, xam nga rek.
Yarwaago nga juddoo?
Sama maam kam ma sanc Yerwago ba fi ma nekk nii, ñoo moom Yerwago, ñooy nekk chef de village. Ci cosaani séeréer, ñun ñooy falu farba, saareen yi di falu jaraaf. Comme média la nii, da ngay wax mu leer.
Lan mooy farba ak lan mooy jaraaf?
Ci cosaani séeréer, arrondissement Djilor, département Foundiougne, région de Fatick, cosaan bi ñu doon wax, année bu nekk bu jotoon, jaraaf kese, mbooloo mi lu ñu bari bari bari, mooy amoon droit war fas ak farba. Ñu des yëpp dañuy dox. Buur su ñëwoon, chef de canton bu ñëwoon, jaraaf ak farba la amal affaire. Sinon bu ñëwee du fa dogal dara tant que jaraaf ak farba déggoowuñu, gisoowuñu, parce que ñoo doon wax ak nii, ñoo jege woon nii. Foofu nag duma ci sori.
Kon jaraaf ak farba mën na leen tuddee chef de village?
Non, ñoo ëppoon chef de village.
Lan moo leen wutale ak buur kon?
Non, xam nga buur mooy chef de canton. Boobu canton moo doon am.
Chef de canton.
Chef de canton. Mais ci biir chef de canton boobu, day am jaraaf. Day am jaraaf. Jaraaf yi nag, saareen yee ko moom. Ku xëccoog ñoom itam mën nga leen gagner parfois nag, léeg-léeg aussi côté maanaam sa yaay sant Saar, nga am doom boo xam ne Juuf la sant, ñu fal ko jaraaf. Mais jaraaf yi kenn du xëccoog saareen yi jaraaf. Farba aussi noonu la doon demee.
Farba aussi noonu la doon demee. Kon say maam ñoo sant Yarwaago, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Boo déggee ñu naan cukli wan ge, jabar wan ge, ba Khady Diouf woykat bi di wax ne jabar wan ge xeƴa ɗaana.
Luy loolu?
Yer Waago yee jabar wan ge xeƴa ɗaana. Waaw, kooku rabi dëkk bi la.
Rabi dëkk bi.
Waaw, kooku bu fekkoon ne lamb métti woon na ba métti, ñu jógee Yer Waago dem Waliyaani, dem feneen dëkk di bëre temps Aliou Diouf. Ci la ko Khady Diouf fente, mu ngi ko fente arrondissement Ndiédieng.
Ndiédieng.
Waaw, booba dañuy dem Ndiédieng, jóge foofu ñëw Ndiaffate. Première télévision Ndiaffate ñoo ko njëkk a teg Sénégal, noir et blanc. Bañ demee ba lamb ji métti, ci la Aliou Diouf, Khady Diouf wooyee ne Yer Waago yee jabar wan ge xeɗa ɗaana, maanaam rabi dëkk bi, xanaa da ngay nelaw, maanaam.
Lan moo taxoon mu wax loolu noonu?
Waaw.
Boobu fan la làmb ji tolloon?
Parce que Parce que lamb bi métti na méttiwaay boo xam ne comme ñun ci wàllu cosaan lañ ne nekk, foog ñu gëstu suñu cosaan.
fan la Aliou Diouf tolloon?
Ci suñu cosaan mooy rab bi, rabi dëkk bi. Kon nag dañ koy woyal ne ko xanaa yow da ngay nelaw.
Pour mu génn.
Pour mu génn ñëw dimbale ñu. Moo tax Yer Waago yee jabar wan gi xeƴa ɗaana, ma ne xanaa yow jabar, yow da ngay nelaw. Su ko defee ci tàng-tàng bi danañ xam résultat, ñun ña fa dëkk nag ñoo koy xam.
Ci tàng-tàng day réagir.
Waaw, day réagir, ñu xam ko.
Jël naa benn nit Gàmbi, mu ni foofu doon nañ way, egg ci way ci mbapat ba ay jaan génn.
Suñ dëkk la, Yer Waago la. Woy boobu moo ko doon waral nag.
Mu doon génnee jaan yi.
Bugguma ci woon yegg, waaye xam nga boo ko waxee day mel ni yow da ngay yëkkat sa dëkk.
Waaw, man gëstu naa ba egg ci loolu.
Man sama dëkk dama fekk mu jóg ba pare.
Ki may lay wax ni Ousse la tudd, dëkk Gàmbi, moo ma joxoon révélation yooyu noonu. Mu ni foofu fekkee na moom teg na ci bëtam. Ñu way ba ay jaan génn.
Sénégal bi Sénégal daj, Yer Waago kese mooy tëgg lamb jaan génn te lamb ja tojul. Ku la neex nga laaj ko ci suñu maami maamaat yi nag, Yer Waago kese ñooy woy lamb jaan yi génn te lamb tojul.
Kon jaan yooyu musul indi loraange ci biir mbapat?
Du matt kenn. Bu génnee ba ñëpp gis ko rek mu dem. Day génn ba ñëpp gis ko, xam ne jaan baa ngi nii, jaan baa nii. Boo fi dee gan nga nag da ngay ragal. Mais ñun ñu fa dëkk, léeg-léeg sax ñu di ko kii nii ak bant, mu dem. Lamb ji continuer, ci lay gën a neex sax, ci la lamb ji di gën a neex nag, ñu xam ne fi mu ne nii nag ñu ngi cosaan dëgg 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 nag.
Cosaan boobu ndax mu ngi fa ba léegi?
Non, mu nga fa, mais wàññeeku na nag, comme ni ñuy wàññeekoo rek. Xam nga jamono bi léegi nit ñi dañuy soppaleku.
Ndeysaan.
Parce que ngor léegi moo jafe ak njub. Kon nag da koy xoolee ci sa bopp rek, boo xoolee ci sa bopp rek doo sori.
Kon cosaan boobu commencé raaf foofu noonu, am nga ci lu la naqari?
Waaw, am naa ci.
Du foofu kese sax, mais boo xool ci dëkk.
Non, du foofu rek.
Fi mbapat doon am yëpp mu ngi fay wàññeeku.
Xam nga boo déggee ñu naan mbër, ñiy bëri fii yëpp du ñu ay mbër, ay bërekat lañ, mais du ñu ay mbër. Neexul wax nag, mais mbër dëgg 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 du feebar, du gaañu. Mbër mooy gis muy gaañu ci làmb rek, sa mbër des na. Mbër nga war a bëree ñëw, ñu tegal la chaise, nga toog ci chaise bi. Ne ko mbër. Ñun li ñu xam ci cosaan, sër bi nga lay taraxlaayoo nii.
Waaw.
Boo ñëwee moom ngay lem, séeréer di ko wax daax.
Daax.
Mu am koy àndal, koo wóolu nag, koo xam ne dañ koy tànn. Du ku ñëw rek toog ci kii bi de.
Cumikaay bi.
Déedéet, dañ koy tànn. Mu ne kii mooy bugg di toog ci daax bi. Su ko defee mu leen kiyee sër bi ba pare, sër bi aussi am na yu muy àndal.
Daan naa gis Yékini di ci toog de, Mansour uuf ko.
Waaw.
Te booy xool sax ñu ci bari di toog léegi presque toog ci Yékini lañ ko gisee, génération bii nii.
Waaw, ca lañ ko gis.
Moom dañ ko daan uuf.
Waaw.
Mu toog, du toog ci chaise.
Déedéet.
Ndax kon kooku xamoon na cosaan bi kon, Yaxya?
Ah, Yaxya juddoo ci cosaan. Booy wax mbër di wax cosaan, baasul cosaan du fa weesu. Ñoom cosaan lañ xam, cosaan dëgg dëgg dëgg. Am na cosaan yoo xam ne sax Yékini daf doon bëre du ko def, parce que am na yenn cosaan yoo xam ne nag Mënul nekk nag, xam nga rek.
Lu ñuy gis.
Non, dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Waaw.
Yékini moom seetaan nga ko mbapat?
Seetaan Yékini bëre na suñ dëkk Yerwago.
Lan nga ma mën a nettali ci jaar-jaaram foofu?
Non, foofu nag wax dëgg Yàlla mënuma fa sori quoi. Xam nga détail yi champion moom bu fa di dugg, kooku da nga koy bàyyi mu waxal ko boppam.
Waaye def na fa jaloore.
Waaw, def na fa jaloore mbapat, def na fa jaloore.
Ci jaar-jaaram ci mbapat, am na ñu ni lim fi def kenn mësu ko fee def, am ñu ni li fi Reug Reug def kenn mësu ko fee def, te su ma juumul ñoom ñaar ñëpp fi lañ la fekk. Yow lan mooy doon sa atte?
Non, foofu duma atte, parce que ku ci ne sama rakk nga, ku ci ne sama rakk nga. Donc du ma dugg ci détail boobu parce que média li ma la defal ni nangu.
Dafa garaaw, waaw.
Média dafa garaaw. Boo jugee ci détail nit, dañu naan kii nii ak nii ak nii, mais xam nañ ne ñoom.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ay mbër lañu. Boo seet nag ci mbër nag, ñu loo seet ci mbër ñu ngi ci ñoom, waaw.
Ñoom ñaar daal xam nga ne ay vrai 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 mbër lañ.
Ay mbër lañ, waaw, ay mbër lañ.
Lan la Reug Reug nuru Yékini? Lan nga gis ne Reug Reug sàcc na ko tuuti ci Yékini?
Non, xam nga mooy li ma la wax rek, jaloore champion moom du ma ko nangoo wax, parce que Yékini bàyyi na, Reug Reug mu ngi ci làmb ji. Kon am na yoo xam ne du ma ko waxal Yékini, am na yoo xam ne du ma ko waxal Reug Reug.
Lan moo la dugal ci arbitre?
Arbitre, dama doon bëree équipe nationale.
Yow?
Équipe nationale de lutte, man kese maa doon def lutte olympique, di def lutte traditionnelle. Man équipe nationale ñaari laa doon def. Dama doon def lutte olympique, voyage lutte olympique bu ñëwee comme gréco-romaine, damay dem sama catégorie, kenn mënu ko woon jël. 57 kilos moo tax su ma gisee mbër yi di peser ay 100 kilos daf ma doon jaaxal. Man 57 kilos laa doon peser, su baree bi bari 63 kilos, te fu ma fekk 100 kilos yëkkati ko. Fu ma fekk li may wax ni Ambroise a ngi dégg li may wax. Bu gënoon neex dem si Yàlla dubale, yal na ko Yàlla yërëm ñu jégal ko ay bakkaaram, mu fekkee ko nga laaj ko. Ci ñoom Double Less ak Ambroise ñoo ma gën a jàngal bëre lutte gréco-romaine. Double Less ci man la doon defee musculation. Buñ nee musculation, entraînement salle, nii nii laa doon def, mu jël ma. Commencé naan nii.
Ndeysaan.
Entraîneur bi di compter.
Ndeysaan.
Bu ñu yegee ba 10, au lieu mu bàyyi ma, bu mel nii loxo bi, xam nga dama war a ci peelu.
Waaw.
Daf may sànni.
Ndeysaan.
Comme man dama suupuloon. Ma rulaat génn. Am na benn jour sax ma ne ko lees, mu ne ah, ma ne ko xam nga lan moo métti? Mu ne ah, ma ne ko li ma mën feeku ci sa doom yi rek. Mu ne ma sama doom yi de yaa leen ëpp technique, yaa leen kii, mais ñoo la ëpp doole.
Ndeysaan.
Donc yal na ko Yàlla yërëm. Jeexal ko, jégal ko ay bakkaaram yépp.
Ci jaar-jaar bi, waaw.
Waaw, dafa bokk ci ñi ma formé. Ak suñu directeur technique bi ñu doon wax Ibrahima, kooku amoon na diplôme boo xam ne Afrique moom rek moo ko amoon, Ibrahima. Waaw, ñu di koy wax Payat. Kooku moo nekkoon suñu directeur technique. Benn tubaab bi ñu wax Ribio moo nekkoon suñu entraîneur. Benn tubaab français la woon, moo nekkoon suñu entraîneur. Waaw, 88 laa ko commencé. Moustapha Gueye a ngi dégg li may wax. Maak moom lañ sélectionné 88 équipe nationale, Moustapha Gueye. Waaw, léegi nag côté arbitrage bi, bi ma demee ba bàyyi bëre, après nekk entraîneur écurie séeréer.
Balaa nga nekk entraîneur, fan ak fan nga jaar ci lutte olympique bi wala lutte simple? Fan ak fan nga ci jot a dem, yan réew?
Bon, France dem naa fa ñetti yoon stage. Dem naa Maroc. Dem naa Tunisie. Dem naa Espagne. Dem naa Côte d'Ivoire. Dem naa Éthiopie ak, waaw, ak Éthiopie, waaw.
Dëkk yooyu làmb moo la fa yóbbu woon?
Non, Éthiopie dañ fa jaar pour dem Égypte.
Ok.
Mais Éthiopie amul làmb quoi.
Ok, nga jóge fi nekk entraîneur fan?
Ñëw ma nekk entraîneur écurie séeréer. Boobu écurie séeréer yëpp benn la woon, boobu tasul. Boobu écurie séeréer yëpp Ñëpp benn place la ñuy entraîné, muy HLM. Foofu lañ doon entraîné. Mais Yàlla di dox ba écurie bi tas, écurie séeréer, école de lutte ci commencé, écurie Sine Saloum ak Mame Milis Fatick, bari nañ daal, tas nañ léegi. Écurie séeréer dafa tas léegi.
Écurie séeréer lu ko tas? Parce que écurie séeréer yaakaar naa amoon na doole ci làmb, ndax am na ñuy wax ne boo doon wax Fass séeréer ngay wax, Pikine Waalo. Ñu dem ba écurie séeréer amatul ci làmb. Lan moo tas ki, ci lan la jógee?
Non, tas bi du dara. Naka lañ ko waxee, dëkk bu rëy rek il faut ñu lotissé ko.
Ah mais bu ñu ko lotissé, ku ne day am sa kër, mais gisuñu tey.
Waaw, mais noonu la demee.
Tey gisuñu kër kenn.
Waaw, mais ku nekk am na écurie. Ba écurie bu nekk tas nañ écurie aussi, noonu rek la mën a demee.
Parce que séeréer yi léegi ñu ngi écurie wolof yi. Tey benn Ablaye Ndiaye ma nga Bawol mbooloo.
Waaw.
Mamadi Ndiaye ma nga Jàmbaar wala mu nekk Dóor Dóoraat ak ñeneen ak ñeneen.
Yékini kay ngay commencé kon.
Yékini ma nga woon Ndakaaru.
Voilà, loolu mooy li ma la wax rek. Dëkk bu rëy, dëkk bu demee ba bari ay nit, il faut ñu lotissé ko. Buñ ko lotissé.
Buñ ko lotissé, waaw.
Buñ ko lotissé. Il faut ku nekk dem sa côté.
Ku nekk dem sa côté.
Waaw, loolu la.
Mais tas gi lan ci lan moo ko sabab?
Non, xam nga détail boobu nag du ma ci dugg. Xam nga askani séeréer dafa rëy, te comme dama cee juddoo, yaroo ci ba tollu nii, ba am âge yi ma am, am na détail yoo xam ne du ma ci dugg ci wàllu séeréer. Séeréer laa daal 100 %. Waaw, fu séeréer yi di woote rek, maa nga ca bopp ba.
Ban combat nga njëkk a arbitré, wala avant sax loolu, avant ngay nekk arbitre, est-ce que def nga formation?
Non, def naa formation. Man gars yi dañ ma jël rek, déggoo li ma la wax, Matar Diop, président des arbitres, moo nekkoon président des arbitres, ku ay, ku bari woon xam-xam, koo xam ne en Afrique dañ ko respecté woon, ku amoon fula, am fayda, xam ci li muy def. Matar Diop, yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay bakkaar. Moom moo ma formé arbitrage. Li ma xam ci arbitrage rek, Yàlla ak moom la. Bi may bëree nag booba, Pa Boubacar Fall moo nekkoon président des arbitres. Bi Pa Boubacar Fall gaañoo, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Matar ñëw, Matar Diop. Matar Diop di liggéey ak ñoom Payes, ñoom Payes Diop. Léegi côté arbitrage, ñi ma ci encadré ci anciens yi, ñoom Yakou Sarr bokk nañ ci, ñoom Baax Yaay bokk nañ ci, ñoom Baax Yaay, papa yi Baax, Pa Baax Yaay bokk na ci ñi ma gën a encouragé. Ba ma njëkkee gis, daf ma ne sama doom, mu ne ma déplacement yi ma gis ngay déplacé wu, continuer ci. Matar ni ko moo tax ma indi ko. Loolu pa boobu, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, papa yi Ngagne Ndiaye.
Ngañ, papa yi Ngagne Ndiaye.
Papa yi Ngagne Ndiaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu baax, ku ma bëggoon.
Ndeysaan.
Bon, am na yoo xam ne sax bugguma ko wax.
Ndeysaan.
Mais ku ma bëggoon.
Ndeysaan.
Ku bokk, ku ma jàppale ci formation bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moo ma indi ci arbitrage.
Loolu moo kon kooku bokk na ci ñi la dugal ci arbitrage.
Waaw.
Ban combat nga njëkk a arbitré? Waxuma assisté de, yow grand combat boo xam ne moom nga
Grand combat bi ma njëkk a arbitré, Khadim Ndiaye Baboy, stade Iba Mar Diop.
Bu métti ba.
Waaw, boobu mooy suma premier grand combat bu ma arbitré, Khadim Ndiaye Baboy.
Ndax tiitoon nga ci jour boobu noonu?
Non, man awma tiitukaay nag. Kooku ku ma xam ku ne, tiitukaay ak ragal, non, sama jaar-jaar boo ragalee doo fa jaar. Man séeréer la, séeréer laa de. Bu caaxaan jeexee, gars yi bu ñu génnee paaka bi, foofu laa gën a sawaree.
Combat yi nga arbitré, ban moo la ci gën a marqué?
Bi ma gën a marqué, boo xam ne arbitré naa ko mu am lan?
Nga juum ci wala nga xam ne yow tey li nga arbitré sans faute.
Non, xam nga foofu moom.
Non père, foog loolu kii ko.
Non.
Loolu weesu na.
Combat yi ma arbitré dafa bëri.
Ban jour nga arbitré ba kontaan ci li nga arbitré?
Non, xam nga arbitre, man combat yi ma arbitré dafa bëri de. Mënuma vraiment. Am naa daal combat boo xam ne mos naa ko arbitré, mu métti ma. Waaw, combat Lac Rose ak Amaneex. Combat boobu dama ko arbitré ba pare mu métti ma.
Lu tax?
Voilà, Boobu benn saaku moo amoon.
Waaw.
Xam nga combat Manga ak Tubaabu Joor, temps yooyu dafa am saaku ba pare amoon ay bant yu ñu doon samp warale ci buum. Combat Manga ak Tubaabu Joor, stade Demba Diop, dafa amoon, dañ ko doon samp, dañu wërale saaku yi, samp bant bi, wërale ci ay buum. Manga boo ko laajee dina la wax ne Layti la mu wax dëgg la. Ba presque du ma tilimal jëli jàmbur, du ma kii, mais buum yooyu bokkoon na ci li indi erreur bi. Après ñu dindi buum yi, amatul buum, ñu def saaku kese. Ma tombe nag Xaadim Njaay, Lac Rose ama neex. Sama juge bi, comme niñ koy doxalee nii, ñaari ñetti arbitre ak juge, chronomètre bi quoi. Chronomètre bi day am 16 bu ñu teg fale, comme ni ñu koy doxalee nii.
Si.
Léegi chronomètre bi, man bi ma attee combat bi, maanaam bi ñu génnee saako yi.
Waaw.
Soufflé naa, parce que arbitrage dafa am geste yoo xam ne da nga ko war a def. Su ko defee ñiy seetaan dañu xam ne yow ci geste bi nga toll woon. Mais bur yow soufflé bi rek firi firi firi, am na ñoo xam ne dégguñ soufflé bi. Mais da ngay def geste. Geste boobu nag dafa bokk ci arbitrage. Vraiment boobu dafa bokk ci arbitrage. Am na foo xam ne nag du ma dugg ci xóotaay bi, parce que boo ci duggee, comme ci ñoom laa bokk. Ba fi may waxee ci ñoom laa bokk. Arbitrage moo ma formé ba fi mu ne nii maa ngi ci, bàyyi naa arbitrage nag, arbitré ñaanatuma Yàlla it arbitré. Waaye nag ci wàllu technique jógewuma ko.
Waaw, mais li tax mu metti la ba léegi expliqué woo ko. Expliqué.
Voilà, léegi xam nga li tax mu métti ma, arbitre dama sifflé, ñu jàppante bëre bu métti, jaxasoo, génn ci biti. Ci biir action bi, bi ñuy génn ci biti, Ama Neex moo def action bi. Ama Neex moo def action bi.
Si.
Léegi bi ñu demee nag bay passé chronomètre bi, ki yoroon chrono bi, kooku sax dem na ba jóg ndeysaan, Kamu, ancien policier la woon. Xam nga média dafa doy waar, looy wax rek fekk gaa yaa ngi lay déglu, gën la ko xam. Kamu ancien policier la woon, moo yoroon chrono bi. Kamu dem na ba jóg, dégg leen atte, mënu leen atte, parce que ñaari ponkal yoo xam ne départ nañ, macha Allah, Yàlla Yàlla lafal cat, ñooñu mënoo leen a arrêté. Ñu dem daanu fële. Léegi bi ñuy dem, ma atte ne y a rien. Geste Avant ñuy génn, dañ génn saako yi rek, ma atte ne nii nii, boo ko gisee xamal ne y a rien, amul dara.
Avant ñuy génn.
Léegi ma delloosiwaat ci biir, même action amaat, Ama Neex la Ama Neex daan. Action boobu ma delloosiwaat leen ci biir. Léegi dernière action bi, Lac Rose daan. Bi ñuy ate, man bi may ate, Ama Neex laa jox victoire, parce que dafa jaxasoo woon, ma jox Ama Neex victoire. Léegi bi ma ñëwee bi ci guddi gi ba ñëpp di may féliciter, même président bi, wallahi azim, président bi temps Pape Armand Ndiaye, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, di may féliciter ne tu as bien arbitré aujourd'hui.
Jour boobu ci guddi gi Lac Rose nga jox victoire.
Non, bi la mujj jeexee, Pape Armand Ndiaye moo ma indaale ba Grand Yoff ci otom.
Mais Lac Rose moo ñibbi waale victoire.
Déedéet.
Si.
Ama Neex, Ama Neex moo ñibbee victoire.
Après recours.
Après amul recours. Ci guddi gi.
Si lamb ji recours la jeexe, père.
Waaw, amul recours boobu, amul recours. Ci guddi gi lañ wax ne arbitre bi dafa juum. Man baat boobu nag moom métti woon. Waxuñ ma, laajuñ ma, ñu ne arbitre bi dafa juum te laajuñ ma.
Ok.
Ñu ne arbitre bi dafa juum, Lac Rose jox nañ ko victoire. Combat boobu laa mos a arbitre mu métti.
Metti la. Ndax mbër yi yomb nañu arbitré?
Mbëri non, xam nga nag la ma doon wax rek, gis nga arbitre, mbër yi bu ñu amee tension ñoom ñaar, xam nga ku ne am na tension. Yow arbitre waroo am tension, da nga war a dal, dalal leen, maanaam dal quoi, dal. Ndeysaan, Am na détails yoo xam ne du ma ci dugg, mais mos na daal benn mbër boo xam ne ñaari grand combat, kenn ki taxaw ci biir géew bi di lox, ma ñëw di koy vérifier. Ma ne ko: "Fils, affaire bi sedd na." Mu ne ma: "Père, maa ngi bëgg a dee, affaire bi dafa liw." Xam nga yooyu.
Tiit la.
Ah.
Kooku daa tiitoon wala?
Non, tiitul. Xam nga seddaay bii, mbëri li ñuy utiliser moo du yoon. Yow yaa ngi échauffé wu ba sa yaram tàng.
Nga sotti ko ndox.
Nga ñëw di sotteeku ndox ci seddaay bii, baaxu ci mbër, baaxu ci sportif. Ñun suñu temps xamuñu woon galaaj yu bari, xamuñu woon sax loolu, ñun xamuñu woon loolu. Da ngay takku nag, da ngay dem ci paa yi aussi di sangu. Lii daan mbër du ñëw ci géew bi. Mbër, lii daan mbër du ñëw ci géew bi.
Mos nañ laa jekku ci gàllaaj ci géew?
Mosul am.
Parce que damay dégg ñu arbitre dañ leen di jàpp parfois, mos nañ la jàpp?
Man mosul, kenn mosuma jàpp. Man balaa ñu may jàpp, man maa leen ci jiitu di. Maa leen ci Ah, xëy na ñoom ñoo ko gëm, mais man gëwuma ko.
Est-ce que loolu am na sax?
Man daal xam naa ne daal arbitre naa bi bàyyi mbër mënumaa jàpp.
Kontaan naa ci yow.
Seulement am na ay grand combat yoo xam ne nag dama cee bokk, ay tuba, naka lañ koy waxee, ay Tyson, arbitré naa ko, naka lañ koy waxee, Lac de Guiers 2, ay Eumeu Sène, ay Modou Lo.
Ñoom ñëpp kay.
Moustapha Guèye.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, ñooyu yëpp bari na ñoo xam ne arbitré naa leen juge, parce que man ki nga xam ne moo nekkoon ki ñu doon formé ci wàllu arbitrage, man du doon nangu ma jël combat, toujours juge la ma doon yóbbu, parce que juge dafa bokk ci loo xam ne ci arbitrage.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Si.
Te mooy dimbale arbitre central. Ba pare aussi yow, d'ailleurs il faut nga tey, il faut nga am fit aussi. Ba arbitre central bu mu lay yu bu mu tax même lu mu la ëpp ëpp grade, bu mu tax yow nga gis waxoo ko, toujours li nga gis dee koy wax.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Maa ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, ci jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak bébé Ama. Lamb jooju nag la ñu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Diarra, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.